Ñu koy def tëj saison.
Tëj saison. Waa, xam nga Sénégal, kaay ma wax la benn affaire. Ñoom dañoo yaakaar, wax nañ wax a wax a wax a wax ba kenn ku si nekk yaakaar nga ni xanaa ma nit koo gis ñetti xalaat rek la am.
Ban ak ban?
Nit koo gis foog na ni ku gudd fan la war a doon, foog na ni lu mu romb moom dina ko am, foog na ni bu dee àjjana la jëm. Ñetti xalaat yii moom la nit ñi nekk ci Sénégal gépp di xalaat. Te ñoom Waaw, te kaay ma wax la dara.
Rafet njott rek.
Orchestre yii ngay gis nii mu bari ay ñu cambal cambal yu nekk ci orchestre bi. Ñenn ñi, est-ce que xam nga lu ñuy liggéeyal musicien bi?
Ñu nekk ci ginnaaw musicien yi, maanaam orchestre bi.
Waaw, te dóoruñu ci orchestre bi. À part kii ménageur bi, ay macro lañ.
Maanaam?
Ñooy lijjantil borom, ñooy lijjantil waykat bi fu muy ngëjee xale yi.
Yaa ngi avancé.
Mais dama ne ban waaye bu ma fontoo nga naan ma yaay avancé.
Jimbori, man laaju ma la ci ay orchestre, man dama ne tëj saison xale yi laa
Tëj saison bi la, bu ñuy tëj saison, ñan ñooy tëj saison bi lu dul mbalaxmaan yi?
Xale yi la ma la xale yi laa wax.
Jàmbaar, déglu ma wax la. Sa doom am na xoola tey jii, est-ce que xam nga élèves yu bëri lu tax ñuy ñëw di la tàggu naan la papa dañoo am sortie géej? Souvent yow da ngay nekk ak sa doom, mu leer la sa doom bi matagul am gel. Nga nekk ak sa doom bu jigéen, nga xam ni kii matagul am far. Su indee far da nga koy daax. Kee bu indee gel nga dàq gel bi. Léegi dañuy tëgg benn maf ne la dañuy dem géej def sortie. Sortie la ñuy def. Wa ilaaw dañuy dem ci diw miy way pour dem fa, nga jàpp ni dañuy bégal seen xol. Bégaluñu seen xol, fu ñu làq fu ne jamb fa seen daqaar naan.
Mais tëj saison moom Jimbori dara nekk.
Mais ñuy organiser tëj saison bi ñan la? Booy xoola, amal fit. Mbalax maan yi ak ñenn ñiy way, ñoom ñooy organiser tëj saison bi. Tëj saison boobu si la ñuy ubbi sa doom, toj sa yuur, ëmbal ko, mbaa ñu ŋaccaatu li mu yoroon. Nañ waxante dëgg. Bëri na keroog kenn di ma wax naan ma waaw, góor jigéen ñi, mbalax maan yi waru ñoo nangu góor jigéen ñi di ñëw si ñoom. Ma ne ko mbalax maan yi bu ñu demul ci góor jigéen ñi, ndax dañuy dem ci jàkka ji?
Bu naa def de.
Waxal. Dama ni boo dem góor jigéen bu dem ci jàkka ji ñu duma la def li sariya wax. Booy ma wax la benn affaire. Boo demee jàkka ja doo dagg billet de. Du noonu. Lampe bu leer naa ñi lañ fay teg. Boo demee ci soirée yi, lampe yi nii lay def, doo xàmmee kenn. Xam nga lu tax? Bëgguñu nga xam léeg-léeg ci biir soirée mën nga cee xàmmee nit ku baax ba mu jural la kersa. Moo tax ñu lay defal lampe yi rey rey nga xam ne doo gis sa morom. Pour loo paree def nga def ko.
Ñii di mandi fii, ñii di.
Dama ni parkinu saytaane mënta weesu mbalaxmaan yi nekk ci dëkk bi.
Mais ñoom dañuy liggéey.
Dañuy Non, xoola, da ngay liggéey.
Dañuy liggéey.
Tey jii ma wax la dara. Am na waykat yoo xam ni boo demee fréquenté seeni way, déglu ko. Saa bu duggee si sa xol da ngay tonk ba doo mën a yëngatu comme Thione Seck. Booy waykat dee na. Waykat piir, waykat dee na, dootul am. Waykat piir mooy Thione Seck.
C'était le parolier de la musique sénégalaise.
Mais dama ne li Thione Seck way, boo ci roccee musique bi mun nga ko teg ci tànt. Moom dafa doon jël gaa yi li ñuy wax ci tànt yi, li yenn yi yóbbu ko ci public bi, ñëw fekk si mbalaxmaan yee leen ñu dellu ci tànt yi. Te ma wax la dara, ñii muuru ci tànt yi, xale yu jigéen yooyu di muuru ci tànt yi di jooy, ñoom ñooy wër mbalaxmaan yi après. Benn public la, fooy jëlee public beneen public bee di yuuxu ca mbalax ya, ñoo nekk ca tànt yay jooy. Sénégal mooy dëkk boo xam ni ñoom dafa mel ni Yàlla dañoo yeb Yàlla. Xoola, boo xoolee asamaan ni mu rafetee ak suuf, nga xam ni Yàlla bind ko pour caaxaankat. Daraja rasulullahi, am na ñoo xam ne nii bu fekkoonte ni yomal xiyaam dinañ gisante, yomal xiyaam di nga fa gis lu xam ni xoola, billaahi wallaahi mosoo koo gis. Parce que di nga fekk ko xam ne da ngay foog ni moom li mu def yépp baax na, mu dem yomal xiyaam toroxtaange lay yóbbu.
Ba Yàlla laajee loolu nekkoon yow mi xiyaam.
Dama ni xoola Fii ñu war a yar seen doom yi yaruñu leen, ñi yar seen doom yi yaruñu leen.
posé question.
Tëj te saison bi mënta weesu mooy ñu ëmbalante balaa koor gee jeex. Koor gi di commencé dañuy ëmbalante, bu koor gi jeexee ñu dàbbali.
Tëj saison daal jëmoo dara nekko.
Booy dama ni balaa ñuy koor la booy yi di nërmeel xale yu jigéen yi. Bu koor gi jeexee ñu doggali leen, ñëpp ëmb.
Yéen ñu bëgg daal dem leen ngeen tëj saison, dara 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 nekko ci.
Non, ah non, man xaala booy waxuma bu kenn ngénte de, bu kenn mbi.
Waxi ngénte de, waxi tëj saison laa wax. Xam nga tëj saison dafa bëri façon.
Tëj saison, waa dama ne tëj saison Mënta weesu ñun ñu jëm ci koor gi nga xam ni gom Yàlla dafa wàcce koor gi mooy gom. Dangaa bindoon baaxul nga tourné gom bi gome ko. Mais xanaa am loo boo bis boo tooñee Yàlla ne Yàlla baal ma, mu parewaat nga dellu ci li nga baal woon, dañ koy dolliwaat fële. Waxal bëri na ñu bëri defa nañ ne effacé nañ liñ bindoon, li ñu bindoon ma nga fa tege ba tey.
Man li ma bind lépp daa bëri de, li ma def yëpp.
Non, paaba bañ ko ne waaraatekat bi di waaraate, yaa ngi dégg naan non bu yemal xiyaamee nit ku nekk bala ngaa dee Yàlla dalay dawalal sa film li nga defoon yépp. Mu woo waaraatekat bi ne ko waa Yàlla day dawalaat lépp, mu ne ko lépp lay dawalaat rek. Moom mu daan ne ko kon de sama kasetu Côte d'Ivoire ba Yàlla na lakk.
Gàcce dina am de. Lépp ci réew.
Non, xoola film yi buy jeex liñ da dañ lay wanaat action yëpp. Nit su tëddee sukuraat di xool nii si sukuraat li mu defoon lay defaat. Moo tax léeg-léeg da ngay gis mu xool ba mu yàgg màtt, léeg-léeg mu xool muuñ.
Mu yem daan def lay xalaat.
Non, Yàlla moo def loolu. Yàlla Xoola bis bala ngaa dee lépp loo defoon di nga ko fàttalikuwaat.
Genre Babacar.
Gis nga àddina bi ak Sénégal gi, mag ñi dañ fee liggéey ba jóge fi. Mais da ngay gis ko xam ne danaan mag ñi, mag ñi, mag ñi, mag ñi, mais mag ñi ak Yàlla ku mag, Yàllaa mag mag ñi. Mais Yàlla mi des ak yow ba tey, xanaa Yàlla moomu am na ñoo xam ne bi mag ñi teewee ñemewu ñoo def lu bon ci kanamu mag ñi. Mais ki magaloon mag ñi mi ngi fi ba tey, ndax munoo xool ci kooku nga jub? Mooy Yàlla. Waxal rek koor gi bu fu mu toll nii balaa tëj kii bi auberge yëpp ay fees del.
Saison la doon.
Non, auberge yi day fees del. Man xaw ma man nan la nit mën a ubbee auberge, ay nit ñëw di fay dugg si biir auberge bu lonk ko xam ne du jabaram, ñu dem lonkonte fa. Nekk ci non waa garaawul, amul problème.
Fii daal réew mi la daal, ku mu neex defal li la neex, fii réew mi la. Ku nekk daal koor gaa ngi ñëw, ku nekk noo ko sa andi def ko, bu koor gi ñëwee nag dëgg neex.
Amul benn problème. Am na ñoo xam ne nii moom vraiment pour man wax dëgg Yàlla, boo nee jullit nga, sa ndey ak sa baay di jullit, am na loo war a bañal sa bopp. Wax dëgg Yàlla, bëggal ko sa bopp. Réew mi moo toll foo xam ni vraiment cagatu bi comme tulleeg màlle. Sénégal rek ngay ñëw, nit nekk ci télé naan maa yor sama ndey, maa yor sama baay en tant que jigéen te amul liggéey. Kur yi bëggul kër yu bëri jugul dugub bu yàggee cox génn.
Ah, dëkk bi amul liggéey nag, moo tax xale jigéen ñi tamit. dëgg
Amul liggéey. Yow nga jël sa suuf bëgg cee fay luyaas, bëgg cee so takki or, sol ci jesneer, dawal ci oto, jënd ci essence, amul problème.
Lan ngay tàggatoo askan mi bàyyi xel?
Non, lu may tàggatoo ak askan bi mooy il est temps pour askan bi ñu dajaloowaat, ñu waxtaan. Bu fekkee am na ay nit yu ñu mën a déglu yu bokkul ak dof bu mel ni Jimbori, ñu déglu leen, ñu delloo si leen pour ñu delloo réew mi fi mu nekk. Gisoo le mot art, art da ngay dégg ñu naan artiste. Art boo demee ci àdduna bi yépp art lañ koy wooyee. Xam nga lan mooy art? Aar li sa maam bàyyi, li fi mag ñi bàyyi woon ba réew mi mel nii, nañ ci fexee dellu ba pare. Mujjee puso aayul de, mais mujjee puso, puso ba réer moo aay. Koo ci xas funtool nii mu bàkk maamam, mais est-ce que xoolal yaag sa maam ba xam benn ngeen? Fii kenn dootul maamam, kenn dootul papaam, kenn dootul yaayam. Kenn ku nekk yow doon nga loo xam ne nii xam kenn xamul foo ko jëlee. Tubaab yi nga xam ne ñoom la ñuy xool di roy ci ñoom, tubaab yi dinañ foo de, mais duñ bu foo bu nekkee 100, bu ñu demee ba 50 dañuy xam ne duñ 51 duñ ko jàll. Sénégalais nag buy foo bu nekkee 100, feeg yeggul 100 du taxaw, te bu yeggee 100 réccu lay jur. Loolu rek laay wax, wasalaam.
Aca, merci beaucoup, ça a été un plaisir de partager ces moments avec vous. J'espère tamit la ñu leen tey neex na leen lool. Di ko siyaar bu baax moom Jimbori. Saa su nekk bu ñu toggee moom dañuy am ay di révélé. Mu nekk ni koo xam ne dañoo yàgg ñun ak moom. Saa su nekk fu ñu ko soxla rek daf ñu wuyu si. Di bëggee na bu baax a baax sama cameraman Babacar Mbaye, di ko siyaar bu baax a baax. Moom saa su nekk dafay jàpp sama liggéey bu baax a baax, moom Babacar Mbaye.
Ñu ñëw leetu si salon bi.
Waxal ko sa bopp.
Waaw, salon kenn la tudd, du nekk Dalifort fii. Yaa ngi dégg, dañ bëgg, dama bëgg képp ko xam ni sama fans nga, nga ñëw si salon bi di léttu, et puis nga jël numéro bi, soo ko contacter, yaa ngi dégg, nga ñëw mu létt la. Numéro bi joxe ko, 77 la defe naa.
Babacar, ama sama téléphone.
943 75 26.
Ama sama téléphone.
Waaw, wala du noonu? Waaw, 943 75 26. Waaw, noonu la. Waaw,
Acca, moom di ko bëggee bu baax a baax, moom kenn bëggul nekk fi nga xam ne moo ci Dalifort la nekk jigéen ju mën góor, di ko ñaanal bu baax kenn ah Séri Daouda Ndaw Sànne alam borom dukumaan.
Salon bi dama bëgg nit ñi tamit ñu gis salon bi, parce que bay sa wewu tànk. Wax dëgg Yàlla, yuuxul ma yuuxul joo dégg, yuuxul sa bopp. Te moom day def lu rafet, nekk jàmbaar, nekk ku yiw, jàpp sëyam nag. Wax dëgg Yàlla, salon tuwul, day def salon. Yaa ngi dégg? Waaw, dañuy ñaan nag salon bi mel ni maalaw gu tas. Korite gaa ngi ñëw, ku bëgg a defaru nga ñëw fi defar. Wax dëgg Yàlla. Waaw, ñi defoon seen létt yi tamit ñu dind seen létt yi, ñëw mu mëgg leen pour waaw pour bu ñu jàppoo jàpp mi mën a dugg ci affaire bi, waaw.
Aco, di ko bëgg bu baax a baax, moom kenn bëggul, di sama jigéen, suma xarit, nekk nit koo xam ne jigéen ju mën góor la, Séri Daouda Ndaw Saane Adam borom dëkkumaan. Ah, kooku nag mooy yaayu seex yi, yaayu maaxaar, sama xarit kenn. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg nag ay make up, ah, bëgg defal seen bopp ak yu ni mel, bépp jigéen moo xam ne bëgg ngaa taaru taaru bu rafet lool, macha Allah, ñëw seet ko. Mi ngi fii ci Dalifort la nekk. Boo ñëwee ba juma Adi Niass, soo ko woowee ci 77 nga def 943 75 26, di nga jot ko nga xam ne mooy kenn, di jigéen ju baax nag. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Waaye di bëggee bu baax sama cameraman nga xam ne saa su nekk muy Baka, dafay jàpp sama liggéey bu baax a baax. Baka, Yàlla na Yàlla defal jàmm, yaa xam lépp loo bëgg. Babacar Mbaye, Yàlla na ko Yàlla defal. Gis naa bu baax a baax ñi ngay sonne sama émission, dama lay sonal saa su nekk, heure bu nekk bu ma la wooyee rek nga bàyyi lépp daal di ñëw. Kon Babacar Mbaye, Yàlla na Yàlla defal jàmm, mon frère, kontaan naa bu baax a baax. Waaye Baka, damay remercier nag bu baax a baax ki ma solal tey, ki ma solal tey, sama benn sœur tey moo ma solal, ñu koy wax Ndey Fatou. Ndey Fatou Wade moo ma solal tey. Dama ne ko damay def émission ak Jimbori yi, mu jox ma yére bi ne ma tey maa lay solal. Waaw, moo ma solal li. Waaw, dara nekk ci, bu benn problème. Waaw, bu benn problème. Ndey Fatou, Yàlla defal jàmm. Kooku nag mooy doomu Penda Tànni naa ne Ndey Fatou, ah, sama xarit, sama jigéen, doomu Penda Tànni ne, magu Laya, magu papa. Merci beaucoup, jaa ngeen jëf.
Jox na la musiba.